Gërëm d'abord conseil d'administration Futurs Médias, di ko tàmbalee Youssou Ndour, ci confiance bi ñu am ci ñun. Du ma ne man, mais ñun lay wax, parce que bu ñu demee ba jël kenn ci ñun teg ko ci bopp groupe Futurs Médias, mooy que ni dañu wóolu. Kóolute boobu dañ ko war a maanaam mérité, te kooku jàpp naa ni yéen bi lu mu diis diis rek, ku ci nekk boo jëlee sa wàll nga bay sa waar, ñun ñoo mën loolu. Dama ne groupe Futurs Médias dafa mës a crédible, dafa crédible ba tey bi ñuy tey ji bi ñuy wax, dañuy fexe ba muy crédible suba ak gannaaw suba, parce que loolu mooy suñu cër, loolu mooy suñu mission. Ku ci nekk ci ñun rek boo ko comprendre noonu, incha Allah li ñuy séentu dinañ ko ci am.